Bu nu faat ca bitim réew, La Tribune ne Mor Sey la daan wuyoo. Jéey ji xewee ca Italie, ñetti bali fital la ko waay faate jamono yum doon jël desseeram ca boori géej ca Ravenna. Ca moo ne moom Mor Sey, yéene kaay bi ne yéene moo doon ñëw tabaski si Sénégal ci weti ñaari soxnaam. Ministère affaires étrangères ne enquête ubbiku na ngir ràññee teg loxo ci lu gaaw ki def ñaawteef li. Le Populaire moom ñetti bali fital la jàpp ne moom lañu ko dóor moom Mor Sey. Libération jàpp ne rey gi nag tey na xel, rawatina moom Mor Sey moomee fekk baax ca Touba Mbacké, amul woon ak kenn xarma yàlla foofee. 1993 la yeggoon mu ñu ne ca Italie, doonoon ma ne bari ginnaaw si la dem te Ravenna def fa ambulant. Ca tefes googee ñu ko rayee sax fa la daan jaayee. Libération ne procureur Alessandro Mancini dem na ca bërëb ba xamle ne enquête dinañu ko def, donte mu ne lu compliqué lay doon. Sénégalais yi fare foofe ñoom la ñuy sàkku mooy yoon jib ci mbir mi. Ka def jéye ji nag ñu ne Dakar rey ba noppi daw, ab tubaab la bu am sikkim yoroon fital calibre 22. Accident roplanu Sénégal Air, Observateur ne ay aiguilleurs yu ASECNA dinañ jaar ci kanamu enquête kat yi, ndax ñoom su roplaan xasee ba naaw dawalkat yi amatuñuy gët, ñoom aiguilleurs yi ñooy seeni gët. Kon dinañ wax enquête kat yi yan matuwaay la ñu jëloon bi jéey ji amee, maanaam bi roplaan gi defatulee benn signal. Observateur ne seenug déglu ñoom yooyu aiguilleurs yu ASECNA ginnaaw gu directeur général ANACIM ak juróom-ñett ci agent am. Waa France it yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne seeni enquête kat yenn fi yebal ña nga sëgg ci dossier yi. Mamadou Koumé, journaliste bokkoon ci ñi nekkoon ci roplaan ak Seyba bi bu Sénégal Air mbëkkanteel ci enquête, yéene kaay ne waa Seyba yooyee dañ doon nëbb ci njëlbeen yëf yi dëgg naan am picc moo waral jafe-jafe technique yi waral ñu daal di teeri ca Malabo. Rax ci dolli mu ne waxtu waxtu roplaan gi naaw na ko akub laaf bu yàqu, mu mel ni kaaraange doomi aadama yi ne woon ci biir soxalu leen. Ñu des ak enquête yéene kaay ak 200 ujaaj yi bëgg a aji ci gis noo ki gët ab roplaan. Yéene kaay bi ne ci njaaxle ku naqar dëgg la ñu ne waraloon seenug mer ba nu tere woon it ñoom tukki membre yu mujj yi commission bi. Ña tagga témbe Ndakaaru nag, yéene kaay bi ne colonel Abdou Aziz Ndaw ca la moom mi bindoonub téere ñeel gendarmerie Sénégal ak Oustaz Ndiaga Seck sunu mos lekk ak xéewlu nag ñeel yooyu ujaaj des ci hangar bu Léopold Senghor, ñu ne Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke mu baax mi mu leen koy yónnee. Enquête ne président Sall nag bégul ci commissaire pèlerinage Amadou Tidiane Dia. Le Quotidien ne fi nu toll kay ujaaj yin fi bàyyi Ndakaaru ndax ñàkkum visa hangaru naatable dëgg la nu ne. Le Populaire ne ginnaaw ba roplaan bu mujj bi demee septième vol bi samedi ji ngoon ci hangar ba lañu des ñoom ñooñee ne duñu fa jógee nag lu may président Sall da leen wutal ak saafara, ndax nag lépp leen gënal gàccey dellu kër ya ginnaaw ba nu fa tàggoo jëm penku. Libération ne seenug mer nag yooyee ujaaj dañu ko mujj sippi doomi commissaire pèlerinage di kenn ci commission bi, ndax dafa ñëw di feeñu naan dinañu régler problème bi, man la doomu commissaire, ñu ne ko niib tatafu moom it tere ko dugg ca roplaan ba. Vacances citoyennes yi tëj te gi waroon am ca Pikine, Laas ne kilifa yi nag danoo daw waxeet kenn teewu fa. Direct Info ne rapport bu nu ko defal laata ngan gi foofee ci le président Sall moom fombe demam banlieue Ndakaaru, ndax nag ñu ne lu ko mooy xeer yowoon ci université moo ko fa doon fekkaat aw xeer ndax dina dal ci kudd ci université am déet. Observateur xëyee ko googee kuréel yor wàllu dëkkin ak dundinu étudiant yi Ndakaaru, ñu ne OFNAC yebal na fay ndaw ngir gëstu ak lombat ginnaaw bi ñu jotee xibaar jëm ci ne gerek njubadi dafa am. Observateur ne OFNAC déglu na directeur général ba ak chef de service yi. OFNAC teg ca dogal ñu dakkal pay gi ak affectation yi. Président Macky Sall ak wàññite gi ñeel mandaam am déet, weeru mai 2016 lañ cay amal ab référendum. Laas xëy xamal ñu kooku nataalu professeur Ismaïla Madior Fall mi ko dëggal ci Thiès ci ndajem coalition Macky 2012 yanuy dëxëñ nag ci référendum bi, mu ne du mandat bi rek ko wàññite waaye yeneen i yeesal ngir gën a dëgëral démocratie bu Sénégal. Macky Sall nag coupable la ne Karim Wade, maanaam kenn du njàkk ko, mooy kàddu yu professeur Malick Ndiaye ci Walfadjri. Bennoo mu ne du pire roy la. Président Sall mu ne su yeewul laata muy wees ay dank di kuréel yu ndaw yi ci biir assise yi fi woon dinañu ko xoj. Benno Bokk Yaakaar mu ne daa làqi mbir ak i pexe yoo xamante ne lañ nas du leen lu may tegaat fi ci nguur gi. Parti socialiste ak lu ci mën di am politique defee ko sagoog sellal baax na ca ne leçon yëf woon yu sunu góor gu baax ga maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Sud Quotidien xëy fësale nataalam ak taar ba macha Allah, wax jee jëm ci politique yi su dee njariñu réew mi leen tax a jóg, Sénégal dina jëm kanam. Mu teg ca moom ku tedd ki ne ab député du voté loi ngir lu neex président. Maam Abdou bis na tey 18 at, maanaam 14 septembre 1997 la wàccoon ab liggéey. 18 at taxul nag mu denc ci xol ak xeli sénégalais yi. Ñu jeexal ak tabaski gi, commission bi nu dénk ceenu weer wi tey la ñuy amal ndaje ci RTS, radio télévision bu Sénégal, ngir ceenu gu njëkk gi. Waaye ci Sud Quotidien, kuréel gi di Coordination des musulmans de Dakar jàpp nañu date ngir tabaski. Alxamis la ñu wax, alxamis 24 ci weeru septembre 2015 nu wax alxamis.